Borom gaynde Njaay jamaal xayraati fiina ixtifaazan bil mabani.
نحن أولاد التجاني.
Tabarakallahu, nuyu ñi ñu àndal bi ñuy ñëw. Ginnaaw bi ñu nuyoo Sëriñ Mouhamadou Sow di rakku Daouda, Daouda Sow, yaakaar naa Daouda ak Moussa ñiy dawal kalandoo yi fii fa tabarakallahu di seen rakk, waaye ku Yàlla dimbali la ci xam-xam. Sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, di ko ziyaar, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaayam. Moom fu ñuy dem rek otoom du ko fekkee. Waaw, boo ko waxee rek mu taal oto bi ne nañ dem, ak fu mu mën a doon rek, tabarkalla, ci mbaaxam ak ci woyofam, di borom xam-xam. Suba moo ñuy ubbil ca temba, insha Allahu rabbi, ci wàllu sëy. Nuyu bu baax Alxaaji Faal, di suñu lépp. Kii moom dafa di suñu lépp, Alxaaji Faal mii. Waaw, dafa di suñu lépp fa tabarakallahu, muy magu ñi mu àndal ñëpp. Waaye bu demoon ba way am sax, danaan sëñ Babacar wayal, waaye Maas Combaan wayal, wala Seydou wayal, moom muy gannaaw ci ginnaaw rek di leen aawu. Tabarakallahu, muy nit ku baax, di sama lépp. Ku jël njabootam tuddee la rek, desalu la dara, te jël na doom tuddee ma ko. Kon ku la tuddee njabootam desalu la dara. Sëriñ Cheikh nee na boo demee ci dëkk fekk fa koo tuddee doom ak ku la tuddee doom, booy fanaane ji, mun a fanaanal ci kër ki la tuddee doom, bul fanaan ci kër ki nga tuddee doom. Amaana ki nga tuddee doom yaa ko sopp, mais xamoo fi mu toll ci moom, ci yow. Mais waaye ki la xool ba tuddee la doom sopp na la, mun a fanaanal këram. Tabaarakallaahu, ñu di ko nuyu bu baax, di ko ziyaar, di nuyu Xaaji Maas Combaan, sama taalibe fa tabaarakallaahu, di ko ndokkeel bu baax. Seydou Fay, tabaarakallaahu, Baye Libaas, tabaarakallaahu, ñu di ko nuyu bu baax. Waaye di nuyu sëñ Babacar Cissé, tabaarakallaahu, di tàggkatu Seyduna Muhammad. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy nit ku baax, di nit ku dal fa tabaarakallaahu, ñu di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu góor ñëpp nekk. Ñu mottali fi ñu tolloon ci waxtaan bi. Fan la ñu tolloon?
Da ngay def bu ñu ñëwee dem ci yonent.
Waaw.
Sëriñ Pape Malick lañu doon nekk.
Waaw.
Ngeen ñi bu ñu ñëwee ñu dem ci yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi kuy goroom laay laaj. Jërëjëf, jërëjëf, maa bëgg tontu bu directe te jub. Wax na dëgg, Yàllaay goro yonent bi. Yàlla mooy goro Sayyiduna Muhammad. Waaw, ak wax dëgg, Sëriñ Cheikh laa dégg mu wax ko. Waaw, mu ne yonent bi nekk mooy goro ku mu mën a doon nekk ginnaaw Yàlla. Di nga am sa goro ba noppi, Sayyiduna Muhammad doon sa goro, doon ki la gën. Moom lu mu mën a doon ci kaw suuf rek, bu ko nit doonee ci yow ba noppi, nabee ko ëpp la ci loola ci yow. Xam nga ñaari doomi Sayyiduna Muhammad, kan lañ leen mayoon? Kenn ki ñoo ngi ko mayoon Utayba, kenn ki ñu may ko Utba. Ñoom ñaar ñëpp Abu Lahab moo leen jur. Te Abu Lahab bi mu leen di may ñaari doomu yonante bi, bi ko yonante bi di may Abu Lahab, bi ko yonante bi di may Abu Lahab, moom Sayyiduna Muhammad, Utayba ak Utba, ñoom la ñu may Ummu Kulsum ak Ruqayya. Te biñ leen di may ñooña, fekk sariya ñëwagul. Sariya bi mu ñëwee nag, Abu Lahab weddi li yonent bi di woote, la goro yonent bi Yàlla wàccee tabbat yadda abi lahabin. Keroog bi tabbat yadda wàccee la sëy boobu tas, ñaari sëy yépp keroog la tas. Parce que Abu Lahab dafa ne goro yonent bi moo ma xas, kon sama doom yi fasaleen doomu yonent bi, bu kenn téyeeti kenn. Utayba fase Roqaya, Utba fase Ummu Kalsum. Ñu jël Roqayatu may ko Usmaan Ibnu Affan, mu am ak moom diir.
Génn àdduna, yonent bi jëlaat Ummu Kalsum mayat ko Usmaan Ibnu Affan. Moo waral Zu Nuurayni, borom ñaari leer yi, fa la bàyyeekoo. Ndax yonent bi ku mu jur leer la, te moo jur Roqaya, jur Ummu Kalsum. Ba ñu leen fasee nekk, yonent bi jël kenn ki, fekkante wu ñu de, ndax ñaar ñu bokk ndey ak baay du ñu fekkante ci benn jëkkër. Daf ko may Roqaya, Roqaya génn àdduna, mu joxaat ko Ummu Kulsum. Ummu Kulsum génnaat àdduna, yonent bi ne Seydina Ousmane: bu ma doon am ay doom di ko am di ko wàñña ba muy 1000 yëpp, ñime naa ko may Ousmane ndax kersa. Kon ndake góor gu am kerse moom la ñu war a dénk jigéen. Mais góor gu amul kersa, xam nga li gën a doy waar mooy ànd ak sa soxna ngeen di doxantu, nga seen keneen di ko xool ba fàtte ki nga àndal. Baa doole fa la yem. Te day dal góor ñi, dañu baa doole. Yàlla na ma Yàlla baal. Yow yaa ngi ànd ak sa soxna di doxantoog moom, seen keneen mu luqi sa bët ba nga fàtte kii nga àndal. Moo tax léeg-léeg jigéen ñi duñ la bàyyi noonu, dañuy dem ba ci yàgg ne la nijaay, te fekk doyewuñu la dara pour nga xool leen ba kële. Bi sëy boobu tasee, Utayba dafa def lu ëpp. Utayba dafa dégg ni sëy bi tas na rek, Yàlla xas baayam ci tabadi yaddaa rek, mu waaxu dem kër Sayyiduna Muhammad. Sayyidul Xaaji Malik nee na maa nga Tiwaawun di ko télévisionné ca Makkatal Mukarrama. Maodo nee na Utayba laa seen mu dugg kër yonent bi, poñe yonent bi, poñe ko. Xam nga ku doy ni yonent bi nga poñe ko, yàqule fa la yem. Laata moo teggi poñe ba la ko yonent bi ne yow de booy dee gayndee lay rey. Ñaan ba jàll na, dara du ko téyeti. Moo tax gayndee ko mujjee rey. Moo songo gaynde, gaynde rey ko. Sayyidul Xaaji Malik ne Utaybatun utbatun kaana xadixtawaaya Ruqayatun Ummu Kulsuumu min an nujumi. Ah, Omar, dégg nga sa góor gi ba pare ne wa faaraqa zaynika najmayni is nazalat tabaddi yadda tabbin zahiday ma alwahami. Maodo ne xamiisa xayril wara xad saqaqu wasata kan Utaybatun fa jazaahu llahu bil fahimi. Cay Seydi Hadji Malick, ah, sa turandoo du moroom. Moo tax sa tànt du moroom it, sa turandoo la ko jox. Ah, xam nga Maodo ñoo ngi koy taggee Bakary ak Darama. Ñu bëri sax xamuñu Bakary ak Darama ñooy lan. Bakary mooy Babacar, Darama mooy Abdourahman. Dañ ko këf ñu ne Bakary ak Darama aram loo Kumba Caam faawaat da farma Jóob. Bakary mooy Babacar, mais géwël dafa mën way. Mu këf Bakary bi pour yàkkamti wayam la muy waxi ji ci kanam, këf Abdourahman bi pour yàkkamti la muy waxi ci kanam. Moo tax mu ne Bakary ak Darama aram loo Kumba Caam faawaat da farma Jóob, góor ga ca Tiwaawun, bàyyi borom bone kaare ba daggiitu garmi bu ñu daggee ci wilaaya.
بذكر شيخ عالم
Mutawar
قاد الأنام إلى الهدى بغناني. أبو الصاري ألم الهدى عليكم سيد الخادم. من ذكر شيخ عالم متورع قاد الأنام إلى الهدى بعنان، عين الشريعة والحقيقة إنه يهدي المريد لخالص الأديان، شام المقام وعمدة العلماء، بل تاج العلا وكما قرن القمران، هو ذل فضل وآخر لمذلل لم يخف سالكها من الخيرات، ذاك ابن عثمان الكريم.
Ci barka Seyduna Muhammad. Jërëjëf sang bi, sëñ Babacar, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Ñànkatang lu mu rafet rafet, bu àndut ak ñeex rek du dem. Yal na Yàlla fay leen. Wa faaraxa zeyni kan najmayni is nazalat tabbat yada tabbin zahiday ma al wahami. Ëmëri mii toog, li ma doon wax sànq, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare. Xel du bët waaye dafa fattu. Daaw jéeg ñoo bokkoon toog fii ci jotaay bii, ñuy waxtaan ci Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum Diouf Diouf Diouf. Moom muy soppey Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, bëgg ko lool. Waaw, yemalewu ko dara, dafa sopp Sëriñ Cheikh. Yàlla te biñ fi jógee daaw, mu jël sama numéro, sëgal la dëkk, organiser fa conférence boo xamante ni tabarkal la. Foo toll di seen nit ñi, yaakaaru fa kenn fudul suñu jëmm ju tuuti ji. Te fii ci tànt bii lañu gisee, yaakaar ñu ca barab ba. Tabaski bii paase lañ ko doon def ca dëkk ba, te lépp jaaree ci loxoom, mu dox ko. Te seen dëkk kat ñàkkul ku ko fa mën a def, te moom mii rek mën na koo def. Waaye ci mbaaxam fa tabaarakallaahu, lépp mu dox ko, teg ko ci suñu loxo. Loolu nag bu la ko nit defalee ci mbooloo, ngeen teewaat ca mbooloo ma, dafay jaadu nga seedal ko nit ñi. Looloo tax ma di ko wax, muy nit ku baax nekk, di boroom xam-xam, parce que dama koy gis léeg-léeg muy estati ay bind yoo xamante ni te daf lay wóor ni moom mi ko estati mën na koo firi. Da ngay yëg ni kii jàngantuwul, daa jàng. Waaw, ñun ñi jàng, li ñu tardal mooy iñaan. Boo gisee dara ci sa moroom, wax ko, du wàññi dara ci li nga yore. Man de Yàlla féexal na ma ci, parce que ëllëg àjjana, bu ñu demee ba àgg yowmal qiyaam, ñii duñu dugg. Ku gàtt du dugg àjjana, ku njool du dugg àjjana, màgget du dugg àjjana, ku iñaan du dugg te du dugg àjjana. Ah, ku gàtt moom préparé, doo dem àjjana. Man maa ngi ci suuf, man ngàttaan laa, njoolu ma. Waaw, yow yaa ngi ci diggante bi. Parce que Yàlla ñi muy dugal àjjana ëllëg, Yàlla ni muy dugal àjjana ëllëg, wax na ko ci Alquran.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Fi nga dugg moo tax sax ma jël kàddu bi. La wax ni baax nga yow la nekk. Ndax gis sa oyof moo tax nga ñëw Sénégal fekk ko. Fii la ñu gisante, fii la ñu miinante. Mais dama la woo rek war nga programme bi nga bàyyi lépp. Andaale mbooloo nag ñi nga am ñëpp. Loolu dafa rëy ci man. Ba léegi nii Yàlla xam na sama xel bi ñu demee. Maa xam ne ma la mën a fay. Daa di la ñaanal.
Wallaay Yàlla.
Waaye di la wax ni programme bi nga wax léegi, Korité lañ ko bëggoon a def. Mais Ségal fa laa jàngale ci daara ji. Mais ñoom ñoo def délégation ñëw ci man. Ni ma ñoom dañoo bëgg a def benn programme boo xam ne dañoo bëgg a lancer wala daara ji pour waa dëkk bi gën ko taxaw, mu gën a mën a avancer. Ñu ñaan ma ñu def seen programme. Man ma pousse ma programme ba ci kanam. Xam naa dégg na Tabaski ak Korité bi. Moo ko fi jàpp rek, incha Allah dinaa la woo.
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Amary. Tabarkalla, suñu benn mbokkum waykat di ko way, muy Aline Badara Ndoy. Tabarkalla, moo ko doon way, Aline Badara Ndoy. Waaw, lu ma doon wax sax, ah waaw kañ, gis nga ñi gàtt ëllëg yowmal qiyaam ak ñi njool, Yàlla dafay wàccee ñi njool ñuy jëm ci suuf, muy yokki ñi gàtt ñuy jëm ci kaw, ñu daje ci diggante bi, mu buux ñu, ñu tàbbi biir àjjana. Ah waaw, yaay wàcc fekk ma, man may ñëw di ñuy fekkante, parce que Yàlla dafa bëgg ku dugg àjjana ëllëg ñéppay tolloo, kenn du sut sa moroom. Uruban atraban li ashaabil yamini la Yàlla wax ci Alquran. Moo tax ñi njool ba mu ëpp dañuy fekk ji ñi gàtt, ñu daje ci diggante bi, ñun ñëpp ñu bokk tàbbi biir àjjana. Noonu la Yàlla di def. Amin ya rabbi. Lu tax ku iñaan du dugg àjjana? Wa nazaxna ma fi sudurihim min xillin. Yàlla nee na gis nga kiñaan ci àdduna lay yem. Mu ne àjjana dafa neex, buñ fa nekkee di iñaanante du ñu yëg neexaay bi. Mu ne dinaa fexe ba lépp loo xamante ni kiñaan la moo ngi ci dënnu doomu aadama, bu nekkee ci moom naa ko rocc door koo dugal biir àjjana. Moo tax beneen bi ci des, màgget du fa dugg, parce que àjjana pour noos la. Ku dem ba màgget amatoo ay bëñ, nooy noose? Yàlla day tëgg màgget bi ba mu doon xale tolloog gune yi, Toll ci heure mu boole kook ñépp ñu tàbbi biir àjjana. Yàlla noonu lay dugalee biir àjjana. Te kat bu ñu duggee ba ci biir àjjana, Sëriñ Maam As, góor gu ci nekk dana am 124 000 femmes. Wax naa ko ci benn tànt, benn jigéen ju fiir ne ma ndaw aye ba tas, ndaw aye ba tas. Ma ne bu ñu duggee àjjana ba pare, li mu yonante yi la góor ñi di am ay soxna, ku ci nekk dana am 124 000 femmes. Mais Yàlla mën affaire.
Benn mag. Daf ko wax yonent bi daf ko ne màgget du dugg aljana. Léegi coow li.
Waaw, firi naa ko léegi.
Waaw.
Màgget dañ koy tëggaat mu doon ndaw.
Waaw.
Door a dugg parce que àjjana pour noos la, te ku amul ay bëñ doo mën a noos.
Parce que inna ansha'nahunna inshaan.
Fa ja'alnaahunna abkaaran uruban atraban li ashaabil yamini. Waaw. Ah, du am wujje. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax du am wujje? Parce que ku ne dana am 124 000 femmes, mais du am wujje parce que liy indi wujje la ñuy rocc ci yéen. Di xultu noonu naan kii ta, mais yooyu la ñuy génnee ci yéen. Maanaam da ngay gis ki nga bokkal jëkkër nga gën koo bëgg moom ka sa bopp. Sëriñ Cheikh nee na.
Foofa wujje amu fa, ndax jigéen ku nekk sa morom njëkk nga koy jàpp.
Njëkk nga koy jàppee. Te beneen bi ci des, da ngay aye ci kenn, ñëpp yëg ni aye nga ci ñoom.
Te ñooñu dañuy rafet.
Ñoom ñëpp chaque jour da ngay aye ci soxna yëpp, 124 000 femmes yi.
Ma ne ñoom dañuy rafet.
Tante baa ngi bëgg a toj de, ngeen baal ma.
والحور من بين النوافل في حبال.
Mutafarrijatun fiika kal wildaan.
عليك برد كساك محمد.
Jóg leen taxaw.
بوجهك الشافي بوشباي.
أم الكتاب بخطك نوراني.
سيدي يا سيدي يا سيدي.
من لي بمثلك متعة الأجواد.
يا سيدي يا سيدي.
من لي بمثلك للفاضل العالي.
يا سيدي يا سيدي يا سيدي.
يا ذاكر القطعان بني أوتاني.
ما قال الأحمد لي.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Maam As, jërëjëf Maam As, tabarkalla. Gis nga misaal bi ma ciy joxe, boo ma ko defaroon rek dafa sew. Misaal bi ma ciy joxe, télé bi benn bërëb lay ne. Asfiya yi, est-ce que nekkul benn place? Nekkul benn place. Asfiya yi buñ ko taalee dana am ñu ko seetaan Morola, am ñu ko seetaan bitim réew, am ñu ko seetaan fii ci biir Morola, am ñu ko seetaan feneen. Kazalika góor ëllëg yowmal qiyaam noona ngay mel. Fu ñu taalee télé rek sa soxna la. Bu ñu taalee télé bu mag bi ñépp ngay amandoo. Bu ko tubaab bi mënee ci àdduna, Yàlla mën ko ci ay nitam yowmal qiyaam. Te àjjana day neex, li koy neexal mooy waa safara. Waaw, waa safara ñooy tax àjjana neex, parce que ñooy animé àjjana. Alquran ay wax de, du sama wax. Yowma taral muminina wal muminat yas'a nuuruhum, foofu amul min ci alquran, bayna aydihim la direct. Xam nga fi mu amee mooy baabun baatinuhu fiihi rahma.
Wa zahiruhu min qibalihi azab. Yàlla nee na diggante safara ak àjjana benn porte laa ci doxal, baabun baatinuhu fihi rahma muy àjjana, wa zahiruhu min qibalihi azab muy safara. Te leer na ci àdduna, Alxaaji Mbay Donda Mbay moo ko firi. Waaw, mu ne congélateur boo génnee glace ci kanam dana sedd de, waaye boo dofee ba laal moteur ba mu lakk la. Moteur boobu nag mooy tax nga mën a am glace fii. Safara mooy tax àjjana mën a neex ci ñun, parce que Yàlla day dem ba ci yàgg ubbi falanteeru yi dox diggante àjjana ak safara, ne waa safara daanu woon jaamu, léegi waa àjjana ñaawal leen waa safara. Foofu daa gis ñu mën a kokkali nit, sénégalais yu mën a ñaawalaate yii, nga jox leen ndigalu ñaawalaate. Da ngay dem ba ci yàgg nga gis kenn ëlëwtu ci biir safara ne unzuruna naqtabis min nuurikum. Gaa yi ne mbelee xiilar irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin baabun baatinu. Loolay xuloo yowmal qiyaam. Moo tax Sëriñ Cheikh ne taxaasubu ahlu naar. Waaw, seen coow la, taxaasubu ahlu naar. Mu ne dañ ko tàmbali ci àdduna te àggaguñu yowmal qiyaam. Wàccil sama tànk, yaa ngi may dëgg, yaa lekk sama desitu añ, sama desitu reer yaa ko lekk. Mu ne xuloo ba tàmbali na te àggaguñu yowmal qiyaam. Safara dafa metti de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jullit fekk yaa ngi doon jullit ak ku mu mën a doon, Yàlla na Yàlla tàbbal àjjana. Waaw, parce que benn jullit bu demee safara lu mu lay yokki? Jullit ñépp àjjana moo war a doon seen place. Safara dafa metti de saa waay, niñ tuddee safara. Xam nga wa baddal naa juluudan gayraha. Xam nga ki la lakk ba sa yaram yëgatul lakk, Yàlla ne damay changé waat der bi, nga yëgaat mettit, ma dugalaat la biir safara. Mais loolu dafa métti. Dañuy changé der bi parce que day dem ba nga lakk ba der bi du ko yëgati, te buñ lay lakk da ngay dund. Summa laa yamuutu fiiha wala yaxya, doo dund doo dee. Safara summa laa yamuutu fiiha wala yaxya, doo dund doo dee, ci diggante bi ngay ne ñuy mbugal, te ci biir bàmmeel lay tàmbalee. Bàmmeel lay tàmbalee, affaire yi bàmmeel lay tàmbalee. Ku féex ci sa bàmmeel rek am nga àjjana. Te yowmal xiyaam bi ñuy coow yépp nekk doonul ci kaw de, yowmal xiyaam fii ci àdduna lay amee. Ma wax la ko tey, ci xabru sayyiduna Muhammad la ñuy defee yowmal xiyaam. Yonent bi moo dul fekk ji dara, fi mu tëdd lay tëdd, Yàlla wàccee asamaan si ci xabru yonent bi. Mais yonent bi du fekk ji fenn, du dem fenn, ëpp na loolu. Yàlla nee na ñàpp li mu tëddaalee biir bàmmeel moom yonent bi moom lay jógalee biir bàmmeel. Moustapha dafay jóg mel ni wurus buy jebbi, jóg taxaw, safara daw, àjjana koste, naaj ba daw, weer wa koste, jaam yépp ñëw taxaw wër rasulillah yi. Nabil Moustapha taxaw yëkkati ay loxom ne Allahu, Yàlla ne ko bankal say loxo, sal tuta wasfatu sa sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent. Alxaaji Mansour bal xaw mi borom ñaari kaala yi mooy bëgg a wax ak yéen, ku ko bëgg a loxo ca kaw ñu màggal ko. Dama ni ku fàttewul ay baaraamam kër ga, dama bëgg nga def nii ñu màggal rasulillah sallallahu. Alaaji Mansour nee na yowmal qiyaam bu Yàlla neen ndax daan ngeen ma jaamu, alastu bi rabbikum, kay njëkk a dóor paa yëkkati loxom, huwa haatimul anbiyaayi imaamil muttaqina sayyidil awwalina saahibil anbiyaayi sayyidil rusuli sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaaru jaam yi mooy njëkk a jóg ëllëg yowmal qiyaam. Booba Moustapha ruux la.
Warrahmaanu.
Fekk Yàlla
كان مناجيا.
Nekk na di déeyante ak Sayyiduna Muhammad.
وقد غاص.
Xuus na.
في الأنوار.
Ci biir leer ya moom Sayyiduna Muhammad.
حينا.
Xiinan diir.
مسبحا.
Muy sàbbaalal boroomam.
وجاب.
Wajaaba daggana.
بحورا.
Ay géej.
عسرة.
10 géej la.
تدانيا.
Ba mu daggee géej yooyu la jege boroomam moom Sayyiduna Muhammad.
وكان نبيا.
Wa kaana nekk na nabiyan suñu yonante.
بالنبوة عالما.
Aaliman muy aji xam bi nubuwatihi ci nubuwam.
وآدم بين الماء والتين ساويا.
Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun alxaqu min rabbika fala takun min almumtarin faman xaajaka fihi min ba'di ma jaaka min alilmi fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtaxil fa naj'al la'natallahi ala alkaadibina. Loo wax?
والتين ساويا.
Booba maam Adama moo ngi ci diggante ndox ak ban nabi xam ni am na nubuwa.
ميم حدم ميم وأنت الذي
May ma, may ma yow ma wax ak yow. Da ngeen may jëw fi mu toll nii parce que damaa xiif, waaye gàmmu rek yi ngay def nii laa ci bëgg.
Yonent bi.
Gisoo bu ma xiifee bët yi mooy jooy.
وكان نبيا بالنبوة.
Wallaay ndeysaan.
وآدم بين الماء والتين ساويا. ميم حدم ميم
Mu ni sallallahu alayhi fal miimu luula ma min nabiyin wala rasulin illa xuliqa min nuuri talati baqiya.
Xanaa xamuloon yeneen bu ne balaa ñëw day déclaré ñëwam.
Ndax lan?
Ndaanaani ndaanaani yaa leen jox la ñuy daane keroog. Isa bnu Maryama ruuxullaahi. Yaa ko abal ay mujizaatam ba muy def mbiru kéemaane nee leen mi xadam mi.
Ñoom yonente yëpp dañuy ñëwee yubassiru qawmahu bi annaka taati xaatiman bi nubuwatihi wa kullu nabiyin jaa. Def leen loxo yi nii bi annaka taati xaatiman bi nubuwatihi. Hani'an lana minhu safaatu fi gaddin yanaalu ridaha wa kullu abdin muwahhidin ala qat'in fi dhanbin aw an ta'ammudin jarairuna tumha bi jaahi Muhammadin.
Alaaji Mansuur ne wa anta alladi.
Yow yonent bi yaay sang ba nga xamante ni.
Xusista kulla mahabbatin.
Yow rekk la ñu jagaleel cofeel jëlee ko ci suñu xol jëm ci yow.
Walam yakun zaaka alwaqtu gayruka baadiya.
Booba la jamono bi ko Yàlla def di def ci ñun kenn nekku fi ku dul yow yonent bi.
Alaaji Mansuur nee na lada.
La daa li jiitu.
Man xijaabu nuuri.
Ci kiiraayu leer ya.
Kaana xijaabu.
Kaana nekk na xijaabuhu kiiraayu Sayyiduna Muhammad.
Wa bil kibriya.
Kiiraayu màggaay la.
Wal izz.
Ak teddange.
Asbaqa baaqiya.
Mujjee nga des ci kiiraay yooyu yow Sayyiduna Muhammad.
Ana ku fi gën a bëgg Yonent bi neel nii lahul hamdu.
Lahu ñeel na ko alhamdu cant.
Wal ijaadu.
Wal ijaadu ak amal.
Jalla jalaaluhu.
Yàlla màgg na jalaaluhu ak màggam moom Yàlla.
Wal imdaadu.
Wal imdaadu tëbbee nañu.
Min fadlil.
Ci ngëneelam.
Munir.
Ba da aji leeral.
Nawaaqiya.
Ci bépp côté laa wax, ci bépp côté.
Ci Medina bul woon ak moom walaw laaw.
Bu loxo yi woorul def leen ni ñu màggal Sayyiduna Muhammad.
Na ñëpp ni nii bul woon ak moom walaw laaw.
Walaw laaxu bu dul woon ak Sayyiduna Muhammad.
Lam tadri xaliqatu xadra.
Kon du ñu xam kan mooy Yàlla, nabee tax jaam yi xam kuy Yàlla.
Bi fataha Allahu al-kunuuz al-baaqiya.
Bi ci darajey Sayyiduna Muhammad fataxa la ubbee Allahu Yàlla kunuuzul bawaadiya magasin wu may.
Ngay àll yooye talaaxat.
Talaaxat Na.
Wuxuusul xaafiqayni masharata.
Talaaxat daje nañu wuxuusul xaafiqayni njaay àllay penku ak yu soow keroog bi nabi juddu.
Man kaana fi mumaariya.
May ma tuuti, may ma tuuti. Wa zub wasal qubban dumuwan adiratan wala may ma tuuti.
Xadam dellu miim
Yéen sax ku leen yóbbu di ngeen dellu, xadam dellu, yéen di ngeen dellu. Tabarkalla, yal na Yàlla fay leen, masha Allah. Ah, laa ilaha illallah, masha Allah, barakallahu fiikum. Yal na Yàlla fay leen. Acca, tëjjil leen sang yooyu di agsi.
Seydi.
Barakallahu fiikum. Tabarkalla, yal na Yàlla barkeel leen. Tabarkalla, yal na Yàlla barkeel leen. Di nuyu sunu sang yu tedd yi door a agsi léegi, di Sëriñ Papa Malick Thiombane, di ko ziyaar, di ko ndokkeel ci weeru koor gi, di ko jox wàccuwaayam, ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sàmm ko ci biir ak ci biti.
Di ko ziyaare ngir jëmmam, waaye di ko ziyaare ngir jëmmi maamam Sëriñ Alfahima Combaan, borom xamdan li rabbi arsi wal ismu zakiyun xaamal ilaahu bi qaryati nduttiyu. Amma imaamu wasilatuna fi nduttiyu Alfa Combaani alladi yafuuqu nusratan fi lqadrati almiyadini nuuraani. Alfa Combaani karimun muxlisun silmiyun wa wasilatuna bi tariqati tiwaawuni. Waaye ak lu mën a xew rek, wa laqad axastu bi amrihi fi nduttiyu wa xaalahu sirru xafiyun zamani. Kon yallaahu yaa xalaaqu antasir nuura Alfa Combaani dahran fa dahran wa amhuka nasaraani. Yallaahu yaa rabbi ihmih malikun duudu wa jibrilu jamiahum suyuqana ya rabbal wara ihmihum bi muhammadin alladi naadaani waxfir zunuba ahla séeréeri jamian. Ñu di nuyoo sang bi xasida bu tedd boobu sunu way jur Oustaz Mouhamadou Mbay taalif ci Sëriñ Alfa Combaan, te mu def ci lu mat juróomi xasida yoo xamante ni lépp def ko teg ci wetu Sëriñ Alfa Combaan, juural ko ko. Mu ne sama xisbu sayfiyu, Oustaz Mbay nee na fii kulli xiinin mutawassilaani bi Cerno Alfa Combaani.
Dem na sax ba mu di ñu ci boole mag yow.
Wallaay ndeysaan.
Na ma ko bés.
Wallahi, wallahi.
Jamono bu nekk yax Sidi Ahmed ma defal leen.
Wallahi wax na ma ko nii ko waxee nii, wax na ma ko. Tabarkalla, wallahi wax nga dëgg. Mu ne heure bu ne bu ma soxlaa sama njàngum sayfiyu mu gaaw a àgg fa mu jëm, damay def tawassul ci góor gi Alfahima Combaan. Xanaa xamuloo ni suufas Morola boo bëggee ñaan bu gaaw defal tawassul ci Sëriñ Alfa. Waaw, Yàlla def ko mooñ ci jëmmam. Faaw nga xam suuf su ne contexte bi nga ciy ñaanee. Boo demee ci dëkku wàllu yu bëgg ñaan mu nangu, jaaree ko ci wàllu yu ba fa tëdd.
Mais tubaab yi juumuñu.
Waaw.
Lu tax titre foncier bi ñu def ci turu Serigne Alpha juumuñu.
Déedéet, juumuñu, juumuñu. Dafa am loo xamante ne Yàlla daf koy sédd nit. Ku ko nangu am jàmm, ku ko nanguwul sonn te doo amati jàmm ba faw. Waaw, Sëriñ Alfahima Combaan du jekki-jekki rek mu wax wax ji mu wax ni ëllëg kuy séeréer man lañ koy laaj, parce que yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, foofu la ko teg. Tabarkalla, moo tax wax naa ko ba tàyyi, sërif bi doon wër Sëriñ Alfa Combaan te surtout yonent bi la. Waa surtout yonent bi bu demee bay wër séeréer, amul lu Yàlla sédd ci séeréer ba lu mu defagul ci moom te mu soxla ca. Wër na ko fu ne parce que dafa gis Alfa ci xadratul ilaahi. Waaw waaw. Araftun wala sarqan wa garban wala ara ka misli fatal mansuuri fi saairil wara iza stabaqa al aqwaamu. Al qawmu, qawmu du nitu kese kese, du naas. Qawmu ay nitu Yàlla lañu yuy daje xadratul ilaahi. Lu nar a xew ci réew ñu waxtaan ak Yàlla ba Yàlla tegg ko, lu ñu soxla ci réew ñu waxtaan ci ak Yàlla ba Yàlla def ko. Xawmu yooyu la Sëriñ Alfa Combaan bokkoon. Maay wax ak yow de. Waaw, du nitu kese kese, xawmu. Lan moo tax sërif bi di ko wër? Mais génte moo ko bool ak Sëriñ Alfa. Dafa gént rek gis xadaratul ilaahi am ñu wër Sayyiduna Muhammad. Ña ko wër mu seen ca borom sikkim bu rafet, kanam bu yaatu, leer naññ ak leeraayu Tijaan, huwa Sëriñ Cheikh Alfahima Combaan. Mu xëy ne ni ma ko gisee mu jege yonent bi, bu ma ko wëree ba jot ko amaana ma jege yonent bi. Am na ful la bay bëgg dee. Muy wër ba dugg biir Morola di wàcc laajte Sëriñ Alfa Combaan. Xanaa xamuloo ne biir daara Alfa am na barab boo xamante ne ku ca toog ñaan loo ñaan Yàlla nangu, parce que dafa am connexion ak xadaratul ilaahi barab boobu.
Connexion directe.
Direct.
Wifi.
Maa la ko wax. Te sama góor gee ko bind, Oustaz Mouhamadou Mbaye moo ko bind ci xasiidam, ma jàng ko, ma laaj ko barab bi mu wan ma ko, wanuma ko kat, xalaatuma ko sax. Sëriñ ñi sang yi xam nañ ko, lu ñu wax ci seen maam ñooñu ko gën a xam.
Waaw, lu ñu wax ci seen maam ñooñu ko gën a xam.
Waa déglul.
Ah, ma continuer.
Da ngay partager connexion.
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, Cissé Modou, ñu ngi lay ziar baax. Cissé, ñu ngi lay ziar. Ñooñu ñoo tudd xaw. Moo tax nga dégg yakunu imaaman fil waraa wal waraa waraa, ñetti waraa yi bokkuñu piri.
Bu ci ne ak fa nga jëm.
Waaw, bu ci nekk ak fa nga jëm. Yakunu dana nekk moom Alaaji Mansour imaaman, imaam ca foofa, fil waraa ca nit ñooñu tudd xawmu, wal waraa nit ñi tudd xawmu, fil waraa ñoo nga ca ginnaawam, mu doon imaam ba. Sërif bi ba mu duggee daara Alpha laajte ba ñu ne ko góor gi Alpha Hima Combaan fii la dëkk. Lii may nettali nag, ma wax leen kan moo ma ko wax. Baye Cerno Fay ca Gowul, ku ne xam na ne mu xaddamu sëriñ Alpha Combaan la, moo ma ko nettali man làmmiñam ak sama nopp. Te ñu tuddee ko sëriñ Alpha Combaan, Baye Cerno Fay moo ma nettali lii may wax, parce que amoon nay jamono dama doon gëstu sëriñ Alpha. Ku am sa maam danga koy gëstu. Mu ne sërif bi ba mu ñëwee dafa fekk nit ñi wërati sëriñ Alpha Combaan, mu nuroo na nañu ko wëree yonante bi moom ca xadaratul ilaahi. Mu ne mu seen góor gi toog di mooñ, parce que xam na li fi indi sërif bi. Wallu yu saa yoo ñëwee ci moom xam na lan moo la fi indi. Sërif bi ñëw toog di xool sëriñ Alpha rek te waxagul soxlam. Xam nga góor gi Alpha Hima Combaan dafa rafet, gis ngeen ay photom, faas yi ni mu weexee rëddëw ci kanam gi ak xeesaay gi, kanam gi mel ni dafa yaatu. Gis nga jëmmam ak mbindu yonante bi ci xilaasu zahab, boo ko nettalee benn la. Déglul ma wax la ko ci xilaasu zahab. Seydul Haaji Malik dafa ne yonante bi wa anjalul at ajul ay nay ni ak xalul xul asiilu xadday ni arqul wajhi kat tuwami. Maodo dafa ne Moustapha nejal la. Bu ma ci wax rek ne ngeen nattale kook Sëriñ Alpha. Moustapha bëtam yi dafa yaatu, may laaj ndax Sëriñ Alpha Combaan bëtam yi yaatuwul. At ajul ay nay ni li muy firi mooy lay ñuul moo ngay ñuul, lay weex di weex, benn fekk jiwul moroomam. May laaj ndax Sëriñ Alpha melul noona. Asiilu xadday ni yonent bi ñaari lexam yi dafa retax, dafa yol ba noppi retax. May laaj ndax Sëriñ Alpha melul noonu. Moustapha boo xoolee bijjaaw bi, Seydul Xaaji Malik nee na dafa mel ni da nga jël wurus wal ko ba noppi sotti ko ci ndox, sotti ko ci kaw bopp Sayyiduna Muhammad. Bijjaawu Sëriñ Alpha, may laaj ndax yeddante nañu. Bijjaaw bi dafa weex tàll, rafet, mel ni perekal. Sëriñ Alpha Hima Combaan bii may bëgg a waxaat ci yonante bi, ngeen seetluwaat wa wajhu xayril wara muxtaari min mudarin min attalaalui badrun fi duja zulami. Kanamu Sayyiduna Muhammad dafa mel ni plateau weer moo cay daw ndax leeraay, dafa leer nañ moom yonent. Sëriñ Alpha Hima Combaan noonu la ko Yàlla bindee. Sërif bi toog ba ci yàgg mu ne kii ngeen wër xam ngeen kan la? Ñépp ne waaw, xam nañ ko, kii mooy Alpha Hima Combaan. Mu ne kii dey lu ngeen ko jàpp na ngeen ko yokkee jàpp. Am benn góor gu ko na ndax lan? Mu ne biig ci guddi laa gént xadaratul ilaahi, am ñu wër Sayyiduna Muhammad. La ma gën a yéem mooy ñi ko gën a jege Alpha Hima Combaan ci la bokk. Ñun amuñu maamantu de, maam lañu am. Li Sëriñ Cheikh di wax abun abiyun xabibun saahibun wa aqun wa sayyidun wa imaamun zul karamaati. Ñun maam piir lañu am, Sëriñ Alpha Hima Combaan. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barka Sayyiduna Muhammad. Dañu doon nuyoo sangay loolu te dañ fi wàccee suñu kàddu ndax mu ndog dog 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 xam ngeen ko. Waaw kañ, kenn réeréewu ko, ñëpp ko xam, moo gën a siiw fi mu toll nii dog. Waaw, ndog fii ngeen di ndogoo, fii ngeen di ndogoo. Waaw kañ, man ca sama soxna laay ndogoo, Dakar laa jógee, soxna si faaw mu defaral ma ndogu tey. Waaw, bokk na ci sëy, góor nay bëri feem ni ko jigéen amee.
Lu leer laa leen wax. Waaw, góor bu mu bàyyeeg jigéen feem bi na am feem. Wa amalu saaliqaati ngay defar ba mu baax. Alxuraan a ko wax. Góor dafa war a am nu mu war a mel ci soxna. Maa ngi tëj sama kàddu, mais boo foogee ni teraanga bu ñëw soxna see lay taajal te yow doo ko defal dara, loolu du sëy, loolu du sëy. Nit danga koy sagal. Gis nga jigéen bu soloo ba génn, li mu njëkk a bëgg mooy ay waay séeri koko li nga sol rafet na. Oh, gis nga boo day àgg ci xolam. Jigéen ñi dañ koy bëgg, dañ koy bëgg te am na góor ñu ko rafle, mu solo ba génn nga naan doxul de, doxul de. Danga ko naan li nga sol rafet na, mu bëgg a dem nga ne ko séeri yow it ni ma waxee rafet na, tuddee ma ko yow it. Yooyu ci la bokk. Mu tuddee la sañse door a dem, nga xam ne sañse bi yaa koy ngénte am déet, du noonu. Waaye xëy jël sees teg ci buntu kër fas yéene ñàngal ba jant suux, jaru ko. Sëriñ Cheikh ne du la joxe taxe, du la tee joxe dépasse. Mu ne ji góor loo ñàngal ñàngal joxe dépasse, wàcceel sa kanam. Kon fa tabaarakallaahu ñoo ngi wàccee suñu kàddu fii di nuyuwaat sanga yi bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu xàq nekk ci fauteuil bi jiitu ci kanam, ngeen toogee ci suñu ginnaaw. Waaye koo yónni rek moo lay jiitu ci kanam, yéen a ñu yónni pour ñu waxal leen. Tabaarakallaahu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu mel ne rek matale na moom Sidi Ahmed, ahsanta akmalta. Bu la neexee, bu la neexee, fu la neex jaar ba ku la laal. Barke Seyid Cheikh la wax. Lu la neex ci li nga doon bëgg wax te waxoo, te nga ko doon wax feneen ci télévision yi ak lu ñu mel, wax. Xam nga lu tax? Jamono moo toll foofu, te itam doomu daara, doomu daara du sañ wax, waaye li mu jàng tey dégg te ñu sant ko ko lay def. Waaw, du bëri wax, bind bi ngay jàng la nga war ko tari, ñëpp war ci jariñoo. Seyid Ahmed nee na, Seyid Cheikh Tidiane nee na, bu ma jógee di dem te mu wóor ma ni maa ngi ci suma yoon, ku ma dogale ma écrasé la, parce que kazibu alayya li qawmi wa li dufihim. Waaye nag sayfal ilaahi la ujanibu man arani. Waaw, jaasi islam bi ma buur bi dénk te mag ñi dénk ma ko, du n'importe quelle personne lañu koy jawee. Waaye ku réere yonent bi ba xamoo foo jëm, boo ma naree mbëkk rek ma dal sa kaw. Te ñoom humul kiram asxaabu rasul wa arbaabul qabul wa ahlu difi wa nooni.
Sa maam Sëñ Babacar nee na giñ naa ci nuun wal qalami, loolu dëgg la. Su ko defee kon nag, ca yoon wa rek, ca yoon wa rek. Waaw, man sant bi ma xaw jaaxal, waaye ca yoon wa rek. Waaw. Laa xawfun alayhi wala xuznun yuzaxziquhu waxsa alqiraati iza tawassalna ilayka bi kulli ma atatka samaa maxtalat bi sumudiha. Kon nag mu mel ni barakallahu fiikum, du jox kàddu yi Sëriñ Pape Malick itam moom mu rek présenté njaboot yi mu am ci barke kilifa yi. Waaw, mu mel ni kon nag kàddu yi la ñu waxoon rek nan ko xaw a brosse tuuti. Ndax Oustaz Sidi yi mu fi wax, defe naa fii ba 4 at mën nañ ci dund te du jeex, du jeex. Waaw, mu mel ni kon nag ñu jox sëriñ bi, ko defee Sidi bu noppee rek mu ñaanal ñu du dëgg. Waaw, ok, itam mbayeen yi ñoom ñi ngi xaar seen waaw.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla jotaay bi ñu fi dajale, kàddu gu fi jib, Yàlla nañ ko dégg te jëfe ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu koor. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Dafa fekk ni ñàkk ci wax mënul am. Dañuy ñëw mottali kóllëre tey jéggalu ci yéex yéexu dikk fii. Am fu ñu yendoon tey ay yitte comme nii. Xew woo xam ne boo fa ñëwulee ku ñëw laajte la. Boo teewulee ci xew ba, lu yàq ci xew ba, ku am fit mën na la ko jiiñ. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, suñuy mbokki taalibe, suñuy mbokki jullit. Ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf maam Alpha, jërëjëf maam Alpha. Nañu sant Yàlla bu baax. Maa ngi koy waxtaanee démb. Ma ne léegi jàng alxuraan neex na. Ku weddi laaj Abdullah ibnul Mas'ud ba muy jàng alxuraan ca Kaaba ga, fa lañ ko fekk dóor ko pes. Tey nag alxuraan fu la neex nga koy jàngee.
Mbokk yi, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ay at ci ginnaaw. Jërëjëf Sëriñ Alpha, nañ sant Yàlla, ñu góorgóorlu. Ku ci nekk dangay wax ci la la fal. Ñun diine ñu fal, diine la ñuy wax. Jubbu fal, jubbu bala fal nag, boo ko wotee dañ lay gaaw a fàtte. Mbokk yi, nañu jaamu ji Yàlla te sellal ko. Jaamu ji suñu boroom te sellal ko. Ginnaaw bi Yàlla nekkee Yàlla ba noppi, c'est fini. Ñun ñu nekk ay jaam, daa iman nag ay jaam lañuy nekk. Ñu jaamu ji Yàlla te sellal ko. Bu ñu waxee ñu jaamu ji Yàlla, waxuñu ne kenn jaamuwul Yàlla, nañu yokk te kenn lal Yàlla nag. Ginnaaw biñ ko jaamoo, ku bëgg say martaba yokk, boo ko jaamoo sellal ko, mu nangul la, nga bëgg mu yokk say martaba, yokkal ci lum la santul, yokk ci say lawraat. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant suñu mbokki waa Bargny yi ñu fi àndal. Ñoo bokk combaaneen, ñoom ñu féetewoo ci Bargny, ñoom lañ fa àndal. Ñu nag ñoom ñoo yendu benn xew ci Thiès, ba ma leen tàggu si ni damay dem Morolan conférence, mu ne ma comme conférence la nañu ànda, moo waral ñu ànd fi, mais ñu ngi bàyyi seen gan yi ci ginnaaw. Kon yàlla na Yàlla yokk seeni mbir, Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm njaboot gi. Ah, kilifa yi fi jot a jaar, ñu ngi leen di ziyaare. Borom waxtaan bi, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, yàlla na Yàlla defal fasaaxa, yàlla na Yàlla defal fasaaxa, yàlla na Yàlla def fasaaxa. Ah, ñun ñiy déglu nag, yàlla na ñu Yàlla defal dégg, ñu dégg te jëfe, moo ca am solo. Ah, ñu bañ a guddal, kem con con yi seen heure jot na, ñu tënk wax yi foofu rek. Ñuy ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñaan. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Allahumma ya waliya kulli nihmatin, ya mujzil ata'i min kulli fadlin, awsih lana rizqa juudan minka wa quwwatin, abid anna wa hamma anfusina, wa xafiq anna ma saqulat ala suhurina min hammil hayshi wa kadril hayati, wa anzil ala anfusina min riyadi rahmati wa rawdatil quburi wa bardil hayshi bil maxsuusi bihi lakramuna min ibadikal mu'min mustafayni wala hiyari wa hum allazi jurridu min awhamihim wa hammin aadati ka he ya ayn sad em aysin qaaf. Allahumma awsihna minka rizqan la yatba'u kadrun mukaddirun wala xawfun murhifun, wa awsilhu bi bardil haysi wal hayati al abadi mahal wahidil fardi samadi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Barakallahu.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.